Sëriñ bi, dama lay nuyu di la ziyaara. Ziyaara boobu ak nuyoo boobu ma jaarale ko ci yow, mu jàll ba ñi nga xam ne ñoom laa bokkal sama waajur wu tedd woowu di Sëriñ Mouhamadul Fadil. Di ci ziyaara, di ci nuyu mboolem taalibay murid yi ak mboolem ñi nga xam ne teew nañu fii. Bu fekkee ne dañoo bëgg a waxtaan ci bis bi, ñaari mbir rek moo ko war a tënk, moo di bis bi di Kazu Rajab ak borom bis bi di Sëriñ Fadlullahi. Fadlullahi dafa rëy, ndax Alquran lu ne da koo wax, lu ne mu digle ko, lu ne mu tere ko, lu ne mu dige ko, waaye dafa mujj wax ne li am njëriñ addina ak alaxira moo di fadlullahi wa rahmatuhu. Qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bi dalika falyafrahu huwa xayrun mimma yajmaun. Moo tax sunu waajur wu tedd wi, bi mu feeñee, ñii takki gàllaaj, ñii di ñaan, sëriñ bi ne déedéet, wa anna al fadla bi yadillahi yuutihi man yasha. Kenn du ko takkal téere, Yàlla moo ko yoral boppam. Kon loolu dafa mat a xam. Loolu jeexital ci jëmmam ju tedd ja, léppam di fadlullahi wa rahmatuhu. Duma ci delluwaat ndax ñu weesu ñëpp wax nañ ko. Léppam di ngëneel, léppam di yërmande. Loolu mooy biddam, mooy tabiatum. Sëriñ Tuubaa it tànn ko mu feeñ ci weer wii nga xam ne Sëriñ Tuubaa nee na Kazu Rajabin akramani, Kazu Rajab daf maa teral. Mu wax ci lu bari. Kazu Rajab nee na ci lañ ko maye alxuraan, te Sëriñ Tuubaa nee na alxuraan moo koy gunge ba àjjana. Sëriñ Tuubaa nee na ko yow téereb Yàlla bi ñu ma may ci Kazu Rajab, yow yaay sama docteur, docteur du ma faj. Nee na ko teral nga ma, musal nga ma, bégal nga ma, wattu nga ma, aar nga ma. Wax na ne it ci Kazu Rajab ji ak ci màggug alxuraan gi nga ko ci may, sunu boroom may na ko ci ak des. Sëriñ Tuubaa dootu fi jógati. Wa ja'alna dhurriyatahu humul baaqiina. Loolu yàgg na fi, waaye moo ko mujje. Sëriñ Tuubaa wax ne danañu dem ba jamono fépp takk, waaye Tuubaa du takk. Li may wax, histoire da ko dëggal. At yële ñu weesu, am na ay nit yori ngànnaay nangu kaaba gi lu yàgg ca ñimitutaay. Waxtu wii may wax ak yéen, baytul muqaddas gii ñuy waxtaane, la fa xew mu ñëpp ko yëgandoo. Fi mu toll tàkk na. Bérébu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ci bokkut, te Sëñ Tuubaa moo ne wa zid xifsa rawdatihi. Dafa ñaan ne sunu borom yàlla na nga wattu bérébu yonent bi. Loolaa ko am. Lu wér laa xam ci li may wax. Kon nag ñu sant Yàlla bu baax, gërëm Yàlla bu baax, gërëm Sëriñ Tuubaa ci lii nga xam ne defal nanu. Kon nag waxtaan ci sunu waajur wu tedd wi di Sëriñ Fadlullahi mëni su koo jeexal. Ñoo ngi dellu di la ziyaara, di la nuyu, di ziyaare sunu bokk yépp, di ziyaare bokki taalibe yépp, di nuyu bokki jullit yépp ak mboolem ñi teew. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi.